Yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Le Quotidien yéenekaay di dikk ak ñun nag si confédération bi nga xam ne réew mu Mali, Niger ak Burkina ñoo ko taxawal dikki démb, te ñoom ñetti réew yi daal nañuy dëggal seen bopp ne génn nañ si kuréel bi ñu tubbee CEDEAO, tey taxawal nag seen confédération bopp. Yéeglekaay bi ñu xamal nii gis nga ni ni mel, boo moytuwulee dina jur ab conséquence boo xam nii dana am nag ci libre circulation des personnes et des biens de. Kon nag lii boo moytuwulee du baax si Afrique. Yëglekaay bi ñu xamal ni moo taxit moom son excellence Diomaye fi mu ne ni moom la ñu désigné nag comme médiateur, mën na la ngir mu régler li nga xam ne mooy coow lii. Lu ko mooy du baax si Afrique de. Sud Quotidien di ñu xamal ni kon kay moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye di ki démb nag ma nga woon sa diwaanu Abidjan, gannaaw nag 65 si sommet ordinaire bi ñu doon amal sa réew ma, si la yëkkatee ay kàddoom daal di xamle ne ma ngay féddali taxawaayu Sénégal sa biir CEDEAO. Waaye dama ne si jamono jooju réew mu Mali, Burkina Faso ak Niger daal nañuy taxaw nag ab confédération des états du Sahel, te fas yéene nag raxas seen yoxo ba set wecc nag ci li nga xam ne mooy si biir CEDEAO. Président Bassirou Diomaye Faye di xamle ne gis nga ni ni mel, boo moytulee dina indi ab risque boo xam ne si diggante ak réewu Afrique yi, waaye mën na jafeel nag li nga xam ne dem beeg dikkalante bi, ndaxte ñetti réew yi nga xam ne ñoom ñoo samp seen confédération ba noppi, luñ mën a jur si lii doo sax mën a comprendre. Journal Teral Quotidien di dikk ak ñun nag si rupture bi nga xam ne am na si biir CEDEAO, te mu nekk loo xam ne lu ñu dëggal la, ndaxte réew mu Mali, Burkina Faso ak Niger ñoo taxaw nag ab confédération des états du Sahel, tey woon ginnaaw nag définitivement li nga xam ne mooy communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO. Kon kay ñoom ñetti réew yi fi mu ne nii leneen la ñuy wax te waaye waxtuñu CEDEAO de. Waaye dama ne gis nga risque yi nga xam ne moo am si confédération bi nga xam ne ñoom ñetti réew yi taxawal nañ ko si biir Afrique, mën na indi ab jàmmaarloo nag si diggante ak CEDEAO ak bi la confédération de. Ñu jugee si CEDEAO ak confédération bii, tey dikk fi si réew mu Sénégal. Bés bi le jour di dikk ak ñun nag si inondation yu métti métti yi nga xam ne am na ndikki démb si dibeer bi, ginnaaw taw bi nga xam ne daal nay wàcc si suba gi de. Yéegle kaay bi dañu xam ne sa diwaanu Kaolack ak Touba daanaka mbënd bu métti lañ fa nemmeeku de, ndax première taw yi daanaka fi mu ne nii moo def coow li de. Ndax gis nga bu fekkee sa diwaanu Kaolack moom bëri na si ay quartier yoo xam ne fi mu ne nii seeni borom kër si tiit ak njàqare la ñu nekk, ndaxte ndox mi si boppam moo mujjee faf nangu seeni kër. Mbedd yi nag fees dell la def, yenn si ay néeg moom comme pas possible. Bu dee si diwaanu Touba, ndox taw bi tamit daanaka bàyyiwu leen de, ndaxte foo sànni mbart rek mu tàkk, ndaxte ndox mu bari, mbedd yeeg koñ yi fépp am ndox rek. Kon kay bés bi le jour nañu kon Kaolack fi mu ne nii mooy daj dëpp gi de, ndax si zone rouge cartographie bi la nekk. Kon kay fi mu ne nii ndox mi foofu la gën a bëree de. Moo taxit jëwriñ gu ñu dénk wàllum assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dièye, en urgence tembe tembe nag si la demee Kaolack ngir nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaboot, waaye askan wi nga xam ne daanaka ndox mi nangu na seeni kër, ñii seeni biir nekk de, ba si mbedd yi fees dell rek. Moom jëwriñ ji nag di xam le ne gis nga am na si entreprise yoo xam ne ay entreprise privée lañ, ñoom ñooy ñëw nag ba si voie yi nga xam ni ay yoonu ndox la te ndox bi moo fay jaar, rawatina ndoxu taw bi nag ñu daal di fay tabax. Xam nga lii tamit beneen problème la. Waaw, dama ne naka nga gisee fi nga xam ne mooy fi yoonu ndox la, te bu nawet jotee nga xam ne xéeyaay fi dafay fees, nga jël ab sa kër tabax fa. Waaw, dama ne bu taw bi ñëwee kay foo jaar fii ay noonde. Lii kay bokk na si problème bi nga xam ne tey jii moo indi li yëpp. Journal Le Peuple Quotidien ne ko gis nga kon kay nekkul na Kaolack ak Touba kese moo inondé, déedéet, même ba si fii si diwaanu Ndakaaru sax, ndaxte bëri na si quartier yi nga xam ne ndox mi fi mu ne nii moo nangu koñ bi yëpp nag. Ba si gis nga BRT dafa mujjee faf sax arrêté, ndaxte yoon bi nga xam ne fa la doon jaar, ndox mi fi mu ne nii moo fa taxaw nag, daal di stagné, taxaw nag ne du fa jóge rek. Vox Populi di ñu xamal nii kon kay fi mu ne nii taw yu njëkk yi nag daal nañ indi inondation ya, ndax ndox mu bari bi nga xam ne wàcc na ni ki démb si Ndakaaru ak si Sénégal wërngal këpp rek, daal nay tax nag diwaan yi si mel ni Kaolack, Touba ak fii si Ndakaaru fees dell nag ak ndox. Yéeg lekaay bi dañoo xamal nii daal nañuy nemmeeku ab dégâts yu bari nag si yoo xam ne si BRT bi lañ ko nemmeeku de, te dem dikk bi ak BRT bi dañoo mujjee faf taxaw nag, kenn dawatul si ñoom, ndax ndox mu bëri la ñu nemmeeku ndiki démb fii si Ndakaaru. Yëglekaay bi ñu xamal nii moom ministre de l'assainissement é si la débarqué nag dem sa diwaanu Kaolack nangaan dëkk Mboosa Kumba Jigéen, maanaam ngir xool ndaka lay régler situation bi tembe tembe. Waaye gis nga jëwriñ ji la mu wax bokk na si musuma yëkkati sama gémmiñ ne inondation du am de, déedéet, ndaxte dafa nekk ay mbir yoo xam ne lu yàgg la, waaye dafa nekk loo xam ne daar daar da ngay ñëw rek indi si ay saafara, te lii mën nañ koo saafara nag si 2 jàpp 3 weer. L'évidence yéen kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam ni njiitalu mouvement Kaolack bi gën moo ko yëkkati la di Pape Ibrahima Senghor. Yëglekaay bi dañu xamal nii si biir yëglekaay bi la ko xamlee nag, nee na Kaolack moom boo bëggee dégg dëgg, ñàkk taxawaayu municipalité bi rek moo indi jafe-jafe ji. Ma ne la ñii dañoo sérieux wul, manque de sérieux ak sabotage dëgg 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 moo waral mën gi daal di am rek, ndaxte gis nga ñoom mairie bi ñoo préparé wul dara nag, tey defuñ benn action boo xam ne day waajal li nga xam ne mooy nawet bi rek. Ah, naka lañ mën a seetaane li nga xam ne mooy yenn koñ yi fii si Kaolack, lu si mel ni Coofak, Bongre, Casaville, Passoir, Kasnack, Médina Mbaba ak yeneen diwaan yoo xam ni ma ne la fi mu ne nii seeni ndox bu tawee rek doo sax comprendre, kër yi dafay fees dell. Kon kay dama ne gis nga mairie bi dañoo lajj nag faf jaboon nañu xoolaat seen taxawaay sa diwaanu Kaolack. L'évidence yéen kaay bi nañu kon kay moom jiitalu mouvement Kaolack bi gën di Pape Ibrahima Senghor fi mu ne ni daan nañ yàq lu mel ni xeme rek li nga xam ne mooy municipalité bi rek. Seen ñàkk taxawaay si biir Kaolack moo waral nag mbënd gu métti gii daal di am rek, rawatina ren gii taw gu njëkk rek.
Kaolack fees dell. Lii mooy lan? Kàddu yi kay Pape Ibrahima Senghor moo ko xamle. Tribune yéen kaay di dëkk ñu si inondation yi nga xam ne am na ndikki démb sa diwaanu Touba, Kaolack ak fii si Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Yéegle kaay bi ñu xamal nii kon kay Diomaye ak Sonko fi mu ne nii ñu ngay jànkonteel nag dégâts inondation yi, ndax sa diwaanu Rufisque, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Malika, Touba daal nay inondé, mbedd yi nag daal di fees dell, tali yi daal di soppaleku nag ba mel ni li nga xam ne mooy ab rivière, ab dex. Bu dee sa diwaanu Kaolack moom, quartier yi nga xam ne moom la ñu tubbee Ngaan, Coof ak Medina Mbaba ak si yeneen quartier, daanaka ndox mi fi mu ne nii daal nay nangu lépp nag. Ñu jugee si ndox mi tey ñëw nag si set setal bi nga xam ne amoon na sa diwaanu Saint-Louis. Yoor yoor bi quotidien di dikk ak ñun nag kàddu yi nga xam ne moom PM, premier ministre Ousmane Sonko daal na koy yëkkati, ta si samp ab laaj rek, ndax premier ministre Ousmane Sonko nee na waa dama ne 60 milliards yi nga xam ne dépensé nañ si lu jëm si programme assainissement si 10 ville fii si réew mu Sénégal, dama ne koppar googee fan la jaar? Dama ne gis nga 60 milliards yooyu la ma bëgg moo ñuy ni si ab leeral, ndaxte foogu ma ne xaalis bi dañ koo caxat-caxatee, te lii tamit lu ñu war a gëstu la de. L'Observateur daal di dikk ak ñu ne si ab ITV bi nga xam ne daal na koy seq ak moom ancien ministre bi di Mansour Faye. Yëglekaay bi ñu xamal ni Mansour Faye la mu xamle mooy jamono ji réew mu Sénégal fi mu ne nii moo nekk en danger de, ndaxte kenn mënta ràññee kan mooy président de la République si jamono joo xam ne moom Ousmane Sonko fi mu ne nii xamul sax fi muy taxaw. Moom Mansour Faye di xam ne gis nga menace yi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def, loolu tiitaluñu de, te dafa comprendre rek li muy def yëpp ay yëfu gone la rek. Waaye gis nga 100 fan yi nga xam ne tandem Diomaye Sonko daal lañ koy amal gannaaw ba ñeen falee ba noppi nag, Mansour Faye ne gis nga lii ab catastrophe la de, catastrophe kese nag la ñu gisagum si yoron gi nga xam ne noonu la ñu yoree réew mi. Te moom Mansour Faye nee na gis nga sorti Aliou Sall fi mu ne nii ab moment bi inopportune la de. Waaye gis nga moom Mansour Faye daal nay wax nag si APR ak ci avenir bu Amadou Ba si politique fii si réew mi Sénégal. Loolu yëpp mu ngi si biir yëglekaay bi rek. Ñu jeexalee ko ak journal Dakar Times bi dikk ñun nag si situation sociale bi nga xam ne daanaka fi mu ne nii lu métti la fii si réew mi Sénégal de, te ñu ñàkk seen bakkan jëmale ko si mbirum migration si lu yàggul dara, seeni lim toll si 100 ak inondation yu métti yi nga xam ne fi mu ne nii moom la réew mi Sénégal nekkee de. Moom premier ministre Ousmane Sonko ma ngay woo ndaw ñi nag ngir ñu bañ a jël li nga xam ne mooy yoonu Europe à travers si ndox mi de. Nee na bu leen ko def, ndaxte loolee wóoru, toog leen fii si réew mi ngeen muñ te liggéey, yàgg-yàgg man la réew mi dina soppeeku. Waaye dama ne gis nga tragédie bi nga xam ne moo waral lu bëri si doomu réew mi daal di si faatu ñàkk seen bakkan, dama ne jar na nag ñu daal di def ab deuil national, ndaxte réew mu Sénégal yàggul dara nag daal ñuy ne meeku rek daanaka lu jege 100 si ay migrants yoo xam ni dañoo faatu ñàkk seen bakkan si ndox mi rek. Te ndiki démb gis nañ taw yu fort yi nga xam ne daal nay wàcc te mu def ay dégâts yu baree bari nag si Sénégal, rawatina si Kaolack, Ndakaaru ak Touba. Moom premier ministre Ousmane Sonko kon fi mu ne nii ma ngay dalal xelu askan wi ngir kenn ku si nekk rek mën a am yaqin que ne fuñ jëm mën na baax de. Waaye Yàlla baax na rek, ñu ñaanal réew mi rek, su ko defee lépp mën a changer rek. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.